Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla, ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.
Audu billahi min shaitan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wa salli allahumma ala sayyidina Muhammadin al-fatih al-khatim nas al-hadi wa ala alihi haqqa qadri miqdari azim. Wa radiyallahu ta'ala an ashabi rasulillah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Ya himmat shaykhi yuhduri lana bi hadha al-mahdari wal ta'tifi bi nadratin ta'ti lana bi zafari. Ñu ngi ñëw léegi suñu darsu nasiha incha allah. Te ñu ngi ñëw ci li téere bi di jàngale, mooy almaarifatu billah. Te mu nekk côté boo xamante ne dinañ ko jàngale xaaliyan, waaye mu nekk loo xamante ne côté boo xam ne du lu ñuy jàngale, lu ñuy dund la. Borom téere bi mu ne baabul maarifa, mu ne Yàlla wax na ci alquran wa ma qadarullaha xaqa qadrihi. Maanaa li mu firi loolu mooy wa ma arafullaha xaqa maarifatihi, mooy xamuñu Yàlla dëgg-dëgg xam, maanaa joxuñu Yàlla dëgg-dëgg dayoom moom Yàlla subhanahu wa taala. Waaye fii dafa wax ne wa ma qadarullaha xaqa qadrihi mooy wa ma arafullaha xaqa maarifatihi, xamuñu Yàlla dëgg-dëgg xam. Yàlla nag xam ko dëgg-dëgg xam nekkul lu yomb. Lu tax nekkul lu yomb? Parce que wax nañ ne Mawlana Cheikh Ibrahima radiallahu anhu rek moo mës a bind benn not jox ko Cheikh Ibra Fall radiallahu anhu, mu ne ko xam naa Yàlla léppam, xam naa Yàlla léppam. Loolu nag nekkul loo xamante ne lu yomb la, ndax Yàlla dafa bëri ay tur, dafa bëri ay melo. Zaatom bi moom benn rek la, waaw, waaye dafa bëri itam ay xadaraat, ndax meloom yi ak turam yi, jaaruwaay yi nga xam ne moom la ñuy jaar mooy sabab xadaraatam yi, ba xadara bu nekk rek nam fay melooyee ak nam fay yoree ci turam ak yu demee noonu, dégg nga, ba noppi ak ay jëfam mu nekk loo xam ne lu jëfee xam la itam, parce que jëf yi moom moo tax. Loolu na suufiyanke yi di léeb naan tawhidul asmaa'i, tawhidul sifaati, tawhidul zaati, tawhidul afaali. Yooyu tawhid nag wéetal Yàlla ci yooyu melo mu nekk loo xamante ne lu jafe la, te yemut foofu rek ci yooyu maqaamaat, am na yeneen maqaamaat yoo xam ne lu yaatu la. Wax na ne jëlee nañ ci Abdurahman doomu Muhammad Abdullahi al Adlu, jëlee na ci Muhammad bun Qasim al Atki, jëlee nañ ci Muhammad bun Ashras, jëlee nañ ci Suleyman bun Isa Shajari, jëlee nañ ci Ubad Ibnu Kathir, jëlee nañ ci Hanzala, jëlee na ci Abu Sufyan, jëlee na ci Qasim, jëlee nañ ci Muhammad, jëlee nañ ci Aïchatu radiyallahu anha ummul muminin, anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam qaala inna daamata al bayta baytu asaasuhu wa daamatu diini al maarifatu billahi taala. Aïchatu wax na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne mu ne kenoog fondation wu néeg, maanaam kenoog néeg, néeg bi pilier bi, keno bi, mu ne moom mooy fondation bi. Mu ne waaye fondation wu diine itam mooy maarifatu billahi. Kon diine mënta nekk mukk, mënta taxaw lu dut ci maarifatu billahi. Nit ki lum am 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 diine te xamut Yàlla, dégg nga, amul dëgg-dëgg maarifatu billahi, diine bi dafay xaw a réer ci moom, dégg nga. Loolu la suufiyanke wala la imam Malik doon wax ne wa man tafaqaha walam yatasawwaf faqad tafassaqa. Ku jàng xam-xamu sharia te awoo ci tasawuf, yow fasiq nga. Wa man tafaqaha walam yatasawwaf, wa man tasawwafa walam yatafaqah faqad tazandaqa. Képp koo xamante ne dégg nga aw nga ci yoonu suufiyanke te itam jàngoo xam-xamu shariatu islamiya, yow zindiq nga, maanaam màbb nga benn keno ci diine, dégg nga. Loolu nag lu jar a bàyyi xel la. Kon su yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee ne kenoog diine, fondation diine mooy maarifatu billahi, dëgg-dëgg lu jar a bàyyi xel la. Mu ne wal yaqiinu Wal aqlul qaami. Dégg nga, mu ne ak lan? Yaqiin. Waaw, fondation diine bokk na ci yaqiin. Nga am yaqiin. Yaqiin mooy certitude. Am na foo xam ne bu ñu yaqiin dinañ ko fa firee dee, mooy aaya alquran bi: wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin, jaamul sa boroom ba yaqin ñëwal la. Yaqin boobu lenn ci mufassiruna yi nee nañ moom mooy dee, jaamul Yàlla ba dee ñëwal la. Waaye boo ñëwee ci suufiyanke yi, yaqin boobu noonu li muy firi mooy jaamul Yàlla ba sa bakkan bi dee, yow nga jóge koo fii, Yàlla rek des fi. Yaa ngi dégg? Loolu moo tax mu ne yaqin ak aqlul qaami, maanaam xel moo xamante ne xel mu ñu noot la, xel moo xamante ne jëmut ci seytaane, waaye da nga koo noot ba jëmee ko ci Yàlla subhanahu wa taala. Sahaabi bi ne ko fa qultu bi abi anta wa ummi, ci sama ndey ak sama baay, mal aqlul qaami, lan mooy xel, maanaam aqlul qaami mooy lan? Dégg nga, xaala mu ne al kaffu anil maasillah, dégg nga, wal xirsu ala taatillahi azza wa jalla. Mu ne boo xamul aqlul qaami mooy xel mi nga xam dañ koo noot, mu ne mooy xol, xel mi nga xamante ne danga koo téye ci mooy Yàlla, xel mi du dem mukk ci mooy Yàlla. Waaw, loolu nag dafa jafe jamono ji, koo xamante ne xelam du dem ci mooy Yàlla, xel, parce que xel dinay dem ci xalaat, dégg nga, loo xamante ne mooy Yàlla la, wala mu xalaat yëfu caay-caay loo xam ne mooy Yàlla la, wala yu demee noonu. Te loolu yëpp, dégg nga, bokkut ci aqlul qaami. Aqlul qaami daal mooy nga téye sa xel mi bam deñ ci mooy Yàlla, ba du jëm mukk ci mooy Yàlla, du xalaat mukk ci mooy Yàlla. Te loolu nag li la koy may mooy rek aaya alquran bi li mu waxoon: wa'bud rabbaka, jaamul sa boroom ba yaqin ñëwal la. Yaqin su la ñëwalee rek, yu bëri xalaat yu bëri, xalaatu caaxaan yu bëri, nga gis ne danga ciy génn. Ak lan mooy na nga xër ci topp Yàlla azza wa jalla, na ngay xër ci topp Yàlla, wal xirsu ala taatillahi azza wa jalla. Loolu itam bokk na ci aqlu qaamia, mooy da ngay xër ci jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Waaw, loolu nag itam jar na bàyyi xel. Jële nañ ci Ustaaz Aba Ali Daqaq radiallahu anhu, mu ne al maarifatu ala lisaani al ulama huwa al ilmu, fa kullu ilmin maarifatun. Mu ne maarifa daal ci làmmiñu boroom xam-xam yi, mu ne mooy xam-xam rek, al ilmu mooy xam-xam, fa kullu ilmin maarifatun. Mu ne xam-xam boo gis rek maarifa la, parce que nit ki mënoo am xam-xam ba noppi te mënoo ràññee, maanaam doo ràññee li nga xam. Waaw, maarifa nag mooy xam-xam boo xam da nga koy ràññee. Wa kullu maarifati lxaqi subhanahu wa taala bi asmaihi wa sifaatihi, dégg nga, mu ne wa kullu maarifati ilmin, wa kullu maarifatin ilmun, wa kullu maarifatin ilmun, maanaam maarifa boo gis rek xam-xam la. Wa kullu aalimin aw aalimun billahi aarifun, dégg nga, koo gis mu xam Yàlla rek aarif la. Wa kullu aalimun billahi aarifun, maanaam ku xam ci Yàlla rek kooku aarif la. Wa kullu aarifun aalimun, aarif boo gis itam rek boroom xam-xam la. Wa inda haulaai al qawmi al maarifa, mu ne ci lenn ci gaa yooyu nag, dégg nga, loolu mooy maarifa ci ñoom, dégg nga. Sifatun man arafa al xaqu subhanahu bi asmaihi wa sifatihi, maanaa lenn ci boroom xam-xam yi wax nañ ne melo bi mooy ku xam Yàlla subhanahu wa taala ci maanaa aarif. Kon man arafa al xaqa mooy ki xam Yàlla subhanahu wa taala bi asmaihi wa sifaatihi, ci meloom yi ak turam yi. Summa sadaqa allahu taala fi muamalatihi, mu ne mu dëggal Yàlla ci jëflante bi mu jëflante ak moom, waxtu wu nekk mu ngi jëflante ak moom, mu gis ne moom Yàlla rek lay jëflanteel. Summa tanaqaa an axlaaqihi arradia wa afatihi, mu ne ba noppi mu fexe ba sellal, yaa ngi dégg, ci jikkoom yi nga xam ne jikkoom yu suufe la, jikkoom yi nga xamante dañoo tilim, du jikko yu baax, mu fexe ba sellal jikko yooyu noonu, dégg nga. Summa taala bil baabi wuqufuhu, mu ne ba noppi mu ëlbatiku mu sax ci bunt bi nag. Bunt ban mooy buntab Yàlla. Buntab Yàlla boobu ñu bëri ñu ngi tarbiya ba àgg ci Yàlla, waaye duñ sax ci bunt bi, ñu ñëw ëlbatiku teg seen kurus ba noppi di wootoo arif billahi nag. Foofu da ngay desee nekk arif billahi. Lu tax? Parce que xàmmewoo Yàlla ci melo mi, xàmmewoo Yàlla ci turam mi, xàmmewoo Yàlla ci zaatoom, xàmmewoo Yàlla ci hadratam.
Dégg nga, mun nga xam Yàlla ci zaatoom sax, parce que mën ngaa wax ne fii dara nekk fa lu dul Yàlla, te Baay wax na ne ko àgg foofu rek àgg nga ci Yàlla mu sori mi. Dégg nga, waaye nga ràññee ko ci meloom yi ak turam yi ak yeneen ak yeneen, parce que Baay waxoon na ne loolu doyut. Dégg nga, loolu doyut. Waaw, moo tax mu ne man ma la aarifu indi man fannaa fi zaati maratan, dégg nga, wa fannaa fi sifati maratayni aw salaasa marra, dégg nga, wa fannaa fil ismi, dégg nga, maratan wa asbatal wujuda fi haqaiqi salaasa. Yaa ngi dégg, loolu la Baay wax radiyallahu anhu. Fa aarif ci man daal mooy ki nga xamante ne fannaaw na ci Yàlla benn yoon, fannaaw na ci zaatu Yàlla bi benn yoon, mu ne mu fannaaw ci sifa ñaari yoon ba ñetti yoon, mu ne waaye mu fannaaw ci ismu, maanaam ci ismu lal azam benn yoon, dégg nga, ba noppi mu jël mboole mbindeef yi mu saxal ko ci xaqaayiqu salaasa. Yaa ngi dégg, kooku mooy aarif billahi fa man. Dégg nga, kooku nag loolu la Baay wax, moom mooy aarif billahi ci moom. Su ko defee moo tax mu ne ki nga xam ne nag dem na ba àgg ci Yàlla, mu fexe ba sellal bakkanam boobu noonu, wala sellal jikkoom yooyu noonu ci jikko yu sew yi, jikko yu tilim yi, jikko yu am kiiraay yi, dégg nga, ba noppi waaye mu sax nag ci buntu pe Yàlla boobu noonu, mu sax ci. Yaa ngi dégg, mu ne wa daama bil qalbi itikaafun fa hadda min Allahi bi jamili iqbaalihi. Mu ne su boobaa daama bil qalbi itikaafun, mu ne mu jël xol bi mu saxal ko, mu li'tikaaf ko, mooy mu tëju nag ci buntu pe Yàlla bi, mu jël xol bi yëpp jébbal ko pe Yàlla bi. Mu ne su boobaa fa hadda min Allahi, kooku dina cëru ci tukkee ci Yàlla subhanahu wa taala bi jami iqbaalihi, maanaa ci mboolem jubluwaayam, dégg nga, subhanahu wa taala. Wa sadaqallahu fi jami ahwaalihi, mu dëggal Yàlla itam ci mboolem xaalami, nu ko Yàlla feeñoo rek mu gërëm, mu dëggal ko, nu ko Yàlla meloo ci kanamam rek mu dëggal ko, dégg nga. Mu ne wan qataa anhu hawaajisu nafsihi, mu dem ba dagg ci boppam, yaa ngi dégg, ay tilim tilimu bakkanam wala ay kiiraayu bakkanam wala ay jafe-jafe yoo xamante ne bakkanam mu ngi ko ci jëme ci lu duhut Yàlla, dégg nga. Walam yisa bi qalbihi ila xaatirun yad'u ila gayrihi, mu ne mu bañ a jël nag, dégg nga, sóob xolam bi, dégg nga, jëme ko ci xaatir boo xam ne daf koy wone, daf koy woo jëme ko ci leneen lu duhut Yàlla. Na fexe loolu noonu, maanaam na cuub xolam bi, mu xeex ak xol bi ba génne ci xaatir boo xamante ne daf koy jëme ci leneen lu duhut Yàlla subhanahu wa taala. Aarifu billahi noonu la war a mel. Mu ne fayda saara min al xalqi ajnabiyan, dégg nga, min afati nafsihi barriyan. Mu ne su boobaa nag kooku dafay mujj nekk ci mbindeef yi ku leen di maanaam mooy tundiku, parce que mbindeef yi itam mënoo nekk aarif billahi dëgg. Am na sufiyaan yu koy wax, foo toll rek yaa ngi jaxasoo ak nit ñi, yaa ngi nekk ak nit ñi rek à tout moment. Loolu dañ koy tere, dañuy wax ne ku bëgg a mucc ci sa xaal, dégg nga, na ngay daw nit ñi. Ku bëgg a mucc ci sa xaal na ngay daw nit ñi, na ngay bëri nit ñi. Te boo demee ci ruul adab sax dangay fekk bàyyi di wax loolu noonu, dégg nga, ni ngay bëri looy wéet, dégg nga. Mu ne sa ay baag bakkan yi itam na nga fexe ba denc, nga denc sa ay baag bakkan. Boobaa daal, su boobaa di ngay nekk, di nga bokk ci aarifuna billahi. Mu ne wala minal masakinaati al mulahazaati naqiyan. Mu ne su boobaa dëkkuwaay yi ak maanaam jonjoowaay yi, daje yi ngay daje yenn yi, nga fexe ba sell ci. Yaa ngi dégg, ci mboolem xaale yu demee noonu nga fexe ba sell ci. Mu ne wa daama fi sirri ma Allahi taala munajaatin. Mu ne nga takku ak sa sirru, ngay déeyante ak sa borom subhanahu. Aarifu billahi dëgg mooy koo xamante ne yaa ngi wax ak Yàlla ci ventilo bi, yaa ngi wax ak Yàlla ci oto bi, yaa ngi wax ak Yàlla ci nit ñi, yaa ngi wax ak Yàlla ci ngelaw li, yaa ngi wax ak Yàlla ci garab yi, yaa ngi wax ak Yàlla ci kaddu yi, yaa ngi wax ak Yàlla ci nopp yi, yaa ngi wax ak Yàlla ci lu mu mën a doon ci melo yi, yaa ngi wax ak Yàlla ci li yëngatu ak ci li dal yépp. Lu yëngatu rek yaa ngi ciy dégg Yàlla, yaa ngi gis ne Yàlla yaa ngi wax ak yow subhanahu wa taala. Dëgg dëgg kooku mooy ki nga xamante ne daama fi sirri ma Allahi taala munajaatihi, maanaam mu ngi sax ci sirroom ànd ak Yàlla subhanahu wa taala, di déyante ak moom subhanahu wa taala. Kooku moo aarif. Wa xaqa fi kulli lahzatin ilayhi, dégg nga, rujuihi wa saara muhaddathan min qabli alxaqi subhanahu wa taala. Dégg nga, mu ne su boobaa nag mu sax ci bépp gendeeku rek, dégg nga, muy dellu ci boromam, mu ngi nekk ci boromam, dégg nga, tàqalikoo ak bi Yàlla bi waxtu wu nekk, dégg nga, tàqalikoo wuñ. Mu ne su boobaa nag mu nekk koo xam ne itam waxtu wu nekk mu ngi waxtaan ak pay Yàlla bi, mu ngi waxtaan ak dëgg. Nga gis ne kooku xolam bi dañu ci pay Yàlla bi waxtu wu nekk, mu ngi ci sax, mu ngi waxtaan ak pay Yàlla bi subhanahu wa taala. Dégg nga, bi taarifi asraarihi fi ma yajrihi min at-tasaarifi aqdaarihi, ci muy xam di ràññee, yaa ngi dégg, mbootu pay Yàlla bi, Mu koy xàmmee di ko ràññee ci li nga xamante ne moom lay dawal ci ay tasarrufaat ak ay ndogal. Yaa ngi dégg, subhanahu wa taala, dégg nga, parce que Yàlla waxtu nekk mu ngi tasrif, dégg nga, ci mboolem jëmm yi, ci mboolem melo yi, ci mboolem lépp, dégg nga, ay mbootam moo ciy daw. Yaa ngi dégg, su boobaa ay ndogalam itam moo ciy daw, dégg nga. Su boobaa kooku nag yusamma inda zalika aarifan, kooku lañ tuddee aarifu billahi, kooku nga xam ne waxtu nekk mu ngi taqoo ak pay Yàlla bi, lépp lu pay bi dogal rek mu gis ne lii dogalu pay Yàlla bi. Am na aarif yoo xam ne buñ gisee jafe-jafe bu rëy rek ñu ñàkk seen maarifa. Yaa ngi dégg, ci saasi rek dañuy indi ne lii de diw moomu ko teg, lii de kii moomu ko teg, lii de diw moomu waxoon nangam dina ko def, gis nga kii am na. Te fekk déedéet, pay Yàlla bi mooy jëflante ak yow ci melo mi, ci tasarrufaatam yi. Su boobaa yow loolu boo ko dundee rek da ngay mucc ci ay baag bakkani, da ngay mucc itam dëgg-dëgg ci ay baag tilim tilimu xol yi wala jikko yu suufe yi, dégg nga. Te jikko yu suufe mooy dara dal la rek nga ne diwa ma ko teg, loolu bokk na ci jikko yu suufe, dégg nga. Mu ne kooku nag inda dalik, dégg nga, aarifan, kooku la ñoo aarif ci jamono jooju muy dund. Wa tusamma xaalatuhu maarifatan, mu ne xaal ba muy dund nag loolu lañ tuddee maarifatu, dégg nga. Xaal ba muy dund mooy maarifatu. Xaal ba muy dund mooy lan? Mooy waxtu wu nekk lépp looy jëflante, lépp looy gis yow pe Yàlla bi da nga ciy gis, doo ko jaxase ak dara. Waaw. Mu ne bil jumlati fa bi miqdaari ajnabiyatihi an nafsihi taxsilu maarifatuhu bi rabbihi. Mu ne ànd ak loolu yëpp nag soo ko généraliser, dégg nga, ci dayoom, yaa ngi dégg, ak moytandiku ci bakkanam, dégg nga, maanaa jël bakkan bi lépp loo xamante ne luy suufe la wala luy tilimtil la, mu moytandikuloo bakkan bi loolu, dégg nga. Mu ne su boobaa nag taxsilu maarifatu bi rabbi, foofu ngay door àgg nag ci dëgg dëgg xam sa borom subhanahu wa taala azza wa jalla, dégg nga. Loolu nag sëriñ su bëri ci suufiyanke yi jiitu wax nañ ci. Waaw, waqad takallama al mashayikh fi maarifa, mu ne sëriñ su bëri wax nañ ci maarifatu billahi. Waaw, mu ne fa kullu nataqa bi ma waqaa lahu, kenn ku nekk nag na maarifa nekkee ci yow rek noonu nga ko waxee. Waaw, kenn ku ne ni maarifa nekkee ci yow noonu nga ko waxee. Wa ashara ila ma wajadahu fi waqtihi, mu ne noonu itam la ko junjee comme ni nga xamante ne noonu la ko fekkee ci boppam. Moo tax suufiyanke dan daañ wax ne as suufi Ibnu waqtihi, maanaam suufi yi moom mooy doomu waxtoom, parce que waxtu wu nekk rek, dégg nga, li xaalam bi di laaj ci waxtu wu muy dund, dégg nga, noonu rek la koy dundee ci Yàlla subhanahu wa taala, dégg nga. Kon su ko defee bàyyi itam noonu la waxee maarifatu billahi al aarifu indi, dégg nga, man fa naa fi zaati maratan wa fi sifati maratayni aw thalatha marratin, dégg nga, wa fil ismi maratan wa asbatal wujuda fi haqaiqi salasa, dégg nga, ba ni wax ji jeexee noonu la bàyyi waxee moom. Loolu mooy aarif fa moom. Moo tax aarif fa bàyyi moo gën a yaatu aarif ci keneen ku dul moom subha radiyallahu anhu, dégg nga. Su ko defee ñu ngi tënk fii darsu yi, dégg nga, kii yi gudd na, audio yi gudd na, ñu ci. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad qadri miqdaar azim. Bu subaa ñu continuer rek ci baabu maarifatu billahi incha allah.
فإن من لي بالوصل يوما محمد شفيت غليلا إذ مسافته تطوى ومن صد عني والأمين مواصلي ومن من لي بالوصل سياني في الجدوى.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla, ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.